Waaye dañuy jël ci occasion bi rendre hommage ki ñuy wax Samba Sarr bu Pikine, di jaale njabootu football yépp, di jaale njabootu këram, mooy ñi nga xam ne ñooy njabootam ñu bokkul ak football bi, di jaale waa Pikine yépp, di wax ni que Samba Sarr mérité na lu ëpp ab communiqué buy jaale. Samba Sarr tey li mu mérité woon moo ñu suspendre carrément assemblée générale bii ñu jëm. Samba Sarr est président d'un club du football amateur. Tey renouvellement football amateur yi tey la. Samba Sarr clubam boobu noonu dafa amoon kaddu, te kaddu football, kaddu FC Cosaan moo doon que ni que consensus bi ànd pàccoo xaalisu askan bi la. Donc loolu moo nekkoon baatu Samba Sarr, et Samba Sarr loolu la défendre ba bi muy génn àdduna. Donc tey ñoom seen ngor waroon na leen may ni que ñu arrêté lépp ba justice def liggéeyam ci lu jëm ci dossier wu Samba Sarr. Et ñoo ngi interpeller justice tamit di ko wax ni que deewu Samba Sarr mënul doon ab fourage noonu rek ñu jàll ko. Loolu njabootu football sénégalais yépp ñoo ko war a xeex, waruñu ko accepter. Les responsabilités dañ ko war a situer, ñu wax ñan ñooy responsable ci li jëm ci Samba Sarr. Loolu mooy wax ji en réalité. Augustin Senghor ak ñi mu àndaloon, lan moo tax ñu tere Samba Sarr mu dugg ci salle bi? Loolu mooy wax ji. Ak ñan ñoo ne Samba Sarr bu mu dugg ci salle bi? Samba Sarr dafa jot convocation bu ko permettre moom mu mën a dugg ci salle bi. Samba Sarr mérité wul ñu koy tere mu dugg ci ab salle bu Pikine. Donc ñoo ngi jaale njaboot fa, di wax waa Pikine tamit que ni ci li ñu nekk ñoo ngi ci ak ñoom. Démb ñoo ngi woon foofu, participer nañ ci seen conférence de presse. Donc ñoo ngi bokk ak ñoom naqar gi. Loolu lañ bëggoon wax ci lu jëm ci Samba Sarr, te wax ni que ñun nag situation bi yépp lañ gis, ñu xam ne que lii bu ñu jugul def li nga xam ne mooy lu ñu war, mooy maanaam taxaw tem xeex pour que Augustin Senghor mii ak ñi mu àndal ñu bàyyi suñu football bi. Augustin Senghor ak ñi mu àndal amatuñu lu ñu wax ci football. Wane nañ seen limite, wane nañ ni que ñoom bu fekkee ci ñoom rek la, football du bouger mètre. Ndax 12 at boo ko defee ci affaire te mënoo ci am ay résultats, da ngaa war a nangul sa bopp, génn bàyyi jox ñeneen. Et loolu moo waral tey ñun suba suba incha Allah ñoo ngi woo peuple sénégalais bi yëpp, ñoo ngi woo waa Sénégal yëpp, ñoo ngi woo monde sportif yëpp pour que suba ci midi ñu dajee fi ñuy wax Centre international de conférence Abdou Diouf bu Diamniadio.